Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Yow loo wax yow?
Laurent day xaar.
Ba kañ?
Du bëri doole. Bilaay walaay du ñoom ñoom. Bu ko seexee ñoom day pas. Bilaay walaay talaay. A ci bu gaara nag. Li nga boobu on rek xaar bañ yegg stade. Bilaay walaay du ñu ak moom. Booy jaam nga dinañ dugg si nag. Dañ xam ne lépp dëgg la. Pacca par pacca bi da koy dal te bu ko dalee day xaar.
Perte la pare mu jeex. Laurent da ngay xaar, da ngay pas.
Lu bëri doole.
Abuku papa, abuku papa day xaar. Abuku Guédiawaye la.
Guédiawaye la ñu am c'est le bibang. Bilaay walaay talaay tous. Dara am lu xew. Déggoo ma xanaa. On rek fair play la. Loolu la demee nag.
Mais ñu gis Bou Siteu taxaw si kaw fas, lan moo ko waral fas bi lan la?
Waaw, loolu ay science. Ay science rek xam nga. Loolu la demee. Loolu du lépp lañ mën a wax. Nañ dal jàmm rek ba combat ba lañ xam.
Mais heure bi instant yii waa jàmm gën ñu ngay sàdd.
Waa jàmm gën dañuy xaar, bu ñu leen fekkee foofu dañuy xam ne Guédiawaye ñëw nañ. Bu ñu leen fekkee foofu dañuy xam ne Guédiawaye c'est le bibang. Bilaay walaay taalaay. Lu bëri doole la ñuy tegal. Boo yaa ngi nii.
Waaw, noonu la dem. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm rek bàyyi instant bi liy jot jot na ba noppi. Ñun suñu mbër la yam, fair play la rek. Affaire yi xel mu sell la, diplomatique la. Ñu jàpp ko daan ko. Bu arbitre ne prime nag si la ñuy comprendre kan mooy mbër bi. Jeex na eh.
Laurent naka su ma la jàmmee lu métti laa lay teg. Barke Rasulullah, lu métti laa koy teg, dama koy duma daan ko. Lu leer waaw, loolu lu jàmm Laurent, waaw, loolu lu jàmm. Loolu lu jàmm. May ma xaalis.
Laurent maa moom mooy combat man ak moom. Mais pas Bou Siteu. Man man la rek Bou Siteu.
Dama sa yàq yi mu
ne.
Affaire Bou Siteu la baax Bou Siteu kese. Laurent day xaar. Laurent day pas.
Voilà.
Man la rek Bou Siteu. Man la.
Xaaral xaaral ba combat bi Bu combat bi jeexee nga ne loo koy wax.
Laurent daf maa daw. Laurent bu sama bu la defaree bagage ba nga ñëw ci si man revanche ma defaral la bagage. Billaahi.
Ziar.
Ah Baye Fall taw feex.
Ci loo nekk.
Waaye taw feexee.
Yow dem suko damaa ñëw nga ne ma 8 heures. Mais instant yii 13 heures jot na de.
Waaye yow dégg booy dem stade.
Ah.
Moom booy dem stade bi supporter yi dem nañu stade, ñu ñoo fi des.
Mais bu danoon midi lay ñëw, midi.
Ah.
Midi la waxoon.
Stade. Waaye dégg lu ma la xanaa barki sëñ Bamba bu neexee Yàlla ak yonent bi. Laurent si suuf la jëm. Bu moom heure bu ko neexee stade. Heure ñu raw bu dañuy dox sax dem stade.
Tegtale ñoo leen.
Ah.
Xanaa maamaane ñoo leen.
Non non, waaye yow dañuy làmb rek. Sëñ Fall dañuy làmb rek, làmb la ñuy def làmb. Te incha Allah rabbi nga xam ne Bou Siteu mbëru xale la, mais ay mag ko wër. Barki Serigne Touba Mbacke ay mag yu xam làmb, xam nu ñuy bëree, am saay-saay làmb.
Te bu neexee Yàlla ak yonent bi, billaahi wallaahi day daanu incha Allah. Bu neexee Yàlla ak yonent bi day daanu, non day daanu, day daanu.
Ziar Si loo nekk?
Bëggee gayen taw. Sant Sëñ Tuubaa.
Yaa si jàmm?
Nice.
Daa nelaw nga de.
Bu baax kay, ñun amul benn pression.
Déet waay.
Billaay.
Laurent nga am ndam.
Laurent benn mbër la bëreel muy Boy Plateau, kooku joueur la, joueur nawetaan la.
Boy Plateau nag ngeen bàyyi ko joueur la, bàyyi ko.
Joueur kooku joueur nawetaan la daan.
Déet waay.
Coow moo ko boole Bou Siteu ak rëy làmmiñam, kooku du mbër. Kan mën na jaaxal Bou Siteu? Kan Laurent mën na jaaxal Bou Siteu si dara. Di ñaan Yàlla Bou Siteu Yàlla may ko ndam nag wéer. Gis nañ lim entraîné bu baax, chaque jour ñëw na école di seetaan li muy entraîné, di seetaan li muy contact. Kon yaakaar naa ne bu fekkee lim entraînement loolu nga Yàlla fekk, kon Yàlla nga Yàlla defal ndam ak Serigne Touba.
Ziar naa.
Waaw, doolu siyaar.
Si loo nekk?
Nice nii kay.
Yaa ngi si jàmm?
Tawfeex.
Naka mission yi?
Waaw, ñu ngi si kawam.
Looy préparé combat bi?
Kan combat bi ñun pare nañ bu yàgg.
Comme nan?
Pare nañ fépp.
Fépp.
Lu mu laaj la ñuy def.
Déet waay.
Bàkki Serigne Touba.
Fas bi Bou Siteu fi mu taxawoon di sangu, lan moo ko waral, lan la fas?
Ah, yaa ma gën a xam rek.
Yaa ma gën a xam, xaw ma de.
Non, kon dab rek. Laurent suñ ko jàppee. Waaw, yaa ma gën a xam, dara du sedd tey. Lu mu laaj rek la ñuy def.
Si xeex wala si
Serigne Touba, si lépp. Lépp ñoo ko dàq.
Waaw, wuy ma yow, sa biir dama koy yóbbaale, est-ce que xam nga?
Waaw, billaay bu ñu ko tàmmee da ngay teg lu métti.
Déet waay.
Man moom rek combat bi day métti. Man moom rek.
Yow loo bokk Bou Siteu yow?
Bou Siteu bokkuma moom dara. Sama mag la rek. Sama mag la.
Sa mag la.
Waaw. Te billaay wallaay da ngay duma, da ngay daan. Bu kii du dara. Laurent Ndiago billaay wallaay du dara. Lamine di wax rek. Lamine la am du mbaraju rek. Kii xaw ma bis combat bi nañ ko teg lu métti. Ngoon yàggul.
Ngoon.
Ngoon yàggul de.
Déet waay.
Billaay ngoon yàggul. Heure bu combat bi ñëwee rek yàggul.
Bu arbitre sifflé.
Arbitre bu sifflé, Laurent dina xam kii mbër la.
Kii mbër.
Billaay wallaay.
Ndégg nga?
Ah? Man dégg naa ba suur. Kii moo tax ko Combat bi bu nekkee suba sax ma ñëw.
pression yow. Déet waay.
Billaay wallaay. Laurent ma ne moom billaay wallaay day métti. Licence laa bëgg. Mu amee licence bëre la wax. Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Am na problème.
Am na problème. Waaw, baax rek. Licence moo ko amee ma bëre moom.
Màggal leen bëgg, combat bi leen bëgg mu jeex tàkk, ñu daan sa waay dem màggal yi Touba.
Waaye Laurent du kaa, du kaa.
Da ngeen di màggal.
Kooku day xaar deuxième tour.
Mais est-ce que xam nga ne Laurent demoon na fële moom?
Bu ñëwee boobu tamit ko dund million bi.
Gëmul loolu baay.
Gëm xoolal dañu doon lekkee mbocc mbocc. Lañ tàmbalee dund million. Xoolal eh.
Laurent gëmul li
Milieu bu xoolal, milieu bu kattandi am soxor la ñuy dund.
Loolu fa demee nag.
Billaay milieu bu soxor la ñuy dund.
Comme nan, comme nan?
Eh, ay science la. Milieu bi ay science la.
Mais Laurent nee na yéen da ngeen di jaay affaire de milieu, mais moo leen gën a ëpp.
Soo dund milieu. Dund milieu. Ñu ba ñuy dund milieu, dund milieu.
Noonu la fa demee.
Billaay walaay talaay.
Waaw.
Ay science.
Ay science Baye Fall Laurent.
Waaw. Ah.
Lépp rek ngir
Seet bi lépp rek ngir bëgg sa waay, billaay walaay talaay. Lépp rek ngir bëgg sa waay. Jëlal si ginnaaw.
Jëlal si ginnaaw. Jëlal.
Salle bi alliance erreur bi. Waa alliance erreur bi. Duñ pousse, duñ passe, duñ dóor, duñ tollé nag. Billaay walaay talaay.
En tout cas booy jàmm ngeen ne moom ñu ngi stade moom.
Booy dañu pas, duñ bandi boobu noonu. Nañ xaar ba jamono neex. Nañ pas ba jamono neex.
Waaw, gars yi, comme ni ñoo gis asiko yaay nii.
Laurent lay xaar mu bëri doole, billaay bu dof dof loo bu dëggalee boppam bu door ko mu daanu na ma kii jël bu baax. Laurent bu dëggalee boppam laa wax, Laurent bu dëggalee boppam barki Seexul Xadim ñu door ko mu wàcc.
Mais Laurent nee na moom li mu def si loxo yi fayee ko te Bou Siteu rek moo ko taxaw.
Laurent koo xamante ne jour la, jour la daan jour jour bëreegul ak mbër ba léegi.
Mais Plateau neen du jour la, mbër la.
Waaw waaw, loolu bu si kanamee nga siy xam dara, bu si kanamee ay 5 heures nga siy xam dara, dégg nga.
Yow moom sa yaram daa tàng.
Sama yaram dafa tàng, man maa defu Bou Siteu.
Déet waay.
Defu Bou Siteu.
Mais nag lii ma fair play.
Fair play.
Tey fair play la.
Yow man sama xol daa sedd yow. Barki Maam Fallou.
Ndekki nga.
Sama xol dafa sedd saa yi.
Ndekki nga, ndekki nga.
Kan man? Man ndekkuwuma.
Na moo tax?
Man barki démb laa ko jël lekk.
Déet waay.
Moom bu doon bu jaral na ma lu ne.
Yow kon daa mel ni pression bi daa yéeg.
Instant sama baxan mu ngi si làmb ji arène nationale ma bàyyi.
Non non non, bàyyi ko fii nag. Wuyu ma, yow daa mel ni sa pression bi da laa jàpp.
Musuma jàpp. Man ci instant si ndam laay dox, ci lépp laay dox.
Kañ nga gëj a nelaw?
Kan man yàgg na.
Ban jour?
Premier jour signature ba léegi ñu ngi teg fii barrière yi.
Ba léegi yéen a fi nekk.
Ba léegi ñu ngi fii teg barrière yi.
Man damaa dem koñu Laurent, nee na ñoom ba léegi nelawuñ, yéen tamit ngeen ne ba léegi nelaw, moo tax loolu?
Premier jour Combat bi ñun ki ñu àndal ñun xam nañ ni jàmbaar la te daa min géew muy Bou Siteu, xam ñëpp xam nañ ni jàmbaar la te min na géew.
combat bi.
Laurent benn combat la am. Laurent maa ngi moom lañ naroon dox man.
Yow mi?
Man.
Déet waay.
Loolu la dégg moo tax mu jël sama grand frère kii da day xaar.
Ba jamono ne.
Dégg lu ma la wax, ak cinji bu peepu mee.
Luy loolu?
Luy loolu buu la te buu rek lay doon te bu bëggee mu ngi na pàcc mu kapp ceebu laaj ko luy loolu. May la ma, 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 laaj ma nu mu tudd.
Sëñ Saliou laa tudd. Te lakk naa ko njaago, nee ko na li ma wax si njaago nii na ko tontu.
Kon Laurent du njaago.
Loolu rek la am ci lu may wax.
Kon du njaago.
Non, njaago la sax.
Kon du
lépp doo. Léegi dëgg la ma ñu ne bu moo ñu fi téye nii ak borom Kazu Rajab bi nii. Bu daanee laa tey guddi yëpp Baye Fall yëpp ñu ngi Touba.
Gars yi, yaakaar naa yéen a ko dégg ah. Mais man borom kii bi ngeen ziar naa la.
Borom daa delloo naa la siyaar.
Si loo nekk?
Sant nooreen.
Yaa ngi am jàmm.
Ñuy sant borom daar wér.
Daa soxla ma xam.
I bii baay mbir la baay. Mu jóge daa sori mbër mi muy waajal.
bu
Barki sëñ Touba, ba heure bi demul esat te ba heure bi ñun demaguñ Touba. Barki Sëriñ Touba, lamb ji rek moo ñu fi tee. Wóor na sëñ Touba xam na
Est-ce que xam ngeen ne jàmm gën ne saa boo yëpp ñu ngi stade?
Waaw, mais nooree ni rek ñu ne ñoom moom yàgg nañoo daje. Te tey dañuy dajewaat rek, bu ñu ñëwee ñu toll leen def nañu daan def si kàttanu Yàlla. Waaw, noonu.
Mais sànq dañoo gis bu taxaw si kaw fas di sangu.
Waaw.
Loolu mystique bu ñu ko tegtal la wala?
Waaw, looloo gën a ndaw sax si liñ lamb jaral ak yeneen ak yeneen. Barki Serigne Touba, lamb daf ñoo jaral nag de, wóor na sëñ Touba xam na si. Dañuy ñaan Yàlla, xam nga, bu Yàlla may ko ndam lu gën si moom, xam nga, barki Serigne Touba xam na sol noonu la def.
Jërëjëf.
Dundal waa mag ji.
Eh, ñu jaar si biir ah. Kaay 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 kaay. Kaay kaay kaay, ñu dugg si biir. Kaay kaay. Yaakaar naa ne fii moom léegi xaar xaar ma yokk lumière. Kaay. Mafia bu Siteu bàyyi nii ah. Gaay Baye Fall, ziar naa la.
Ziar joxal saa waay gaay.
Ah, ziar naa la.
Ay, bëgg nañ maam.
Waaye si loo nekk?
Waaye taw fe.
Yaa ngi am jàmm.
Bëgg wér kay.
Grand, yow daa mel ni pression bi da laa jàpp.
Pression. Waaye yow ñun ndam rek nga naan pression, ñun pare nañ de. Barki sëñ Bamba.
Mais est-ce que xam nga ne booy jàmm gën instant yi ñu ngi stade dañu
Waaye kooku tous nga naan ma nii, kooku day mbaraju rek. Benn combat la. Waaye yow booy bu bëri wax bi, booy TikTok bi, comédien bi.
Ah, mais nee na moom du nee na moom du comédien, ndax yéen ngeen ko jàppee comédien
mu jël ko chaque jour fa laay liggéeyee, mais xoolal wax rek lay def. Waa koñom sax xam nañ day théâtre. Barki sëñ Bamba, borom 10 combat daa bokk ak beneen benn combat mënuñoo yem. Barki sëñ Bamba, kii bu moo ko mën, moo ko long, moo ko large, bu ko jàppee da koy defal bu cur. Wër na sëñ Bamba.
Mbër mi?
Mbër mi ngi si biir di defaru, instant yi jekk na, yaa ma gën a xam. Non, instant yi mën na ay détails yu ndaw la ñuy régler nii rek. Waaw, dem jëli ko indi ko.
Kon daal bu tee mën nañ ko xaar si ambiance ak bëre.
Li ma la wax, ambiance lépp ay instant day toj. Lu tubaab bi naan you know do you know ze you know kërën dëng dëng, ndam rek amul leneen. Barki sëñ Bamba.
Bëgg naa la.
Tawfeex maam.
Ok, jaajëf. Père, ziar naa la.
Jaajëf, nakay tey tubaarkalla.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm tubaarkalla.
Naka journée bi?
Di sant sëñ Tuubaa ak Seera Fall.
Waaw, naka ngay waajalee combat bi?
Di sant rek. Waaw, te xam ne bu suñu doom la. Ndam rek lay am ci kàttanu Yàlla. Ñun ay dongo lañu, ñaan rek lañ am. Yàlla mi joxe, Yàlla ñu jox. Waaw, ñun ay dongo lañu. Sëñ Tuubaa Seera Fall rek lañ yaakaar ak suñu ñaani waajur. Loolu rek mooy l'essentiel.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def li gën ci barkan sëñ Bamba, barke maam Seera Fall. Waaw.
Jërëjëf.
Tubaarkalla. Ñu ngi dem jàkka ja nag, ñu ngi dem jàkka ja, ndax jullit moom ñaan rek la am ak dem jàkka di ñëw, dem jumaa di ñëw, loolu rek la ñu am. Kon ñoo ngi koy sàkku.
Delloo siyaar Fall.
Loo nekk?
Ñoo ngi nii rek di am jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi jàmm bu baax. Jër. Barki yonent bi.
Kan ndax kan?
Ndax loolu mooy booy bu bëri moom waa jàmm gën mooy loolu yow ngaamu quoi boo noonu.
Xam nga lu ma jaaxal, yéen lu ngeen wax ne booy jàmm gën, yéen waa jàmm gën lu xew la la?
Dañ leen bëgg a wax ñun nekk ñu seen morom, booy duñ fukki dërëm, yaa ngi may dégg. Ñun ñoo gën a wéeru foofu noonu, dina leen jàpp, dina leen dóor dóor yoo xamante ne mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam.
Ñan la?
Ñun bu du morom booy noonu, bu xaalis moo tax mu jël ma rek, mais loolu du lamb sax, mais loolu du lamb sama gars yi wala.
Jaajëf.
Ah, Serap Fall lay am tam jàpp.
Mu yem neex aduna dégg ma la wax ba tëmbaale ak moom la la wax ci ginnaaw maaro sa nangu dégg ma la dañ cee dee bañul
Laurent xale la, day xaar, xale la. Xale na def nang. Bu ñu waxee mu naan ab dugub paaba.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret, di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.